Mbokki TKF TV, dimanche le 16 février, arène nationale dina xar ñaar. Ama Baldé def na open de presse am foofee ci Pikine démb. Dégg ngeen kàddu yam ca dal di yëkkati diggante Franc ak Ama Baldé, kàddu Ama Baldé yemu yëkkati ak lan la nar le 16 février foofee ci arène nationale. Ñu dégtal leen ko, ñu àndandoo seetaan ko ndoo. Mais lu ci mën a xew ba xew mooy combat bi, gars yi, sama gars yi, combat bi naka ngeen gisee diggante Ama Baldé ak Franc? Waaye combat bi dina lëj de, combat bi dina jaxasoo de cey ngoonu le 16 février foofee ci arène nationale. Man lu ma ci mën a xam ba xam mooy diggante ñaari mbër yi ñëwante nañ trop. Diggante ñaari mbër yi, ku ci nekk ci am na loo nar. Ñu déglu Ama te ñëw léegi léegi.
Mooy jël nga combat, dem nga France préparé wu ji, ñëw Pikine, ñëpp nekk sa ginnaaw sans exception, ñëpp ñu ngi sa ginnaaw di la pousser vers la victoire. Jour J moins 5, boo nuyoo ba pare, Ama, tey lan ngay dalale xel waa Pikine?
Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax a baax, dañuy sant Yàlla, julli si Yonent bi. Waaw, naan alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Dañuy sant Yàlla bu baax a baax, di sant suñu ñaari waajur, di santaat sama yaay bu baax a baax a baax, di ñaanal sama papa, Yàlla na ko suñu borom xaare àjjana. Di sant Serigne Saliou Mbacke bu baax a baax, di santaat Serigne Saliou Mbacke bu baax a baax, di santaat Serigne Mbacke bu baax a baax, di sant Serigne Abdou Karim Mbacke bu baax a baax a baax baax, Mbacke Balaye sax. Maa ngi sant jaboor Serigne Fallou yëpp, di sant sëñ Ateex Mbacke, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, sëñ Afia Mbacke, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Di gërëm sëñ Tako Mbacke, di gërëm Serigne Fall Mborom, xam na, di gërëm waa Tiwaawan bu baax a baax a baax a baax, di sant Yàlla bu baax a baax, di gërëm Laayeen ñi, di jaale waa Daara Musi bu baax a baax a baax a baax, comprendre, di sant nag, di sant waa Pikine. Lamine, maa ngi sant waa Pikine bu baax a baax a baax. Wallaahi maa ngi sant Pikine bu baax a baax a baax. Waa Pikine maa ngi sant bu baax a baax. Gis naa taxaw bu ma taxaw bu baax a baax.
Tey lan ngay dalale seen xel ñoom waa Pikine? Parce que yow rek la ñuy déglu ak.
Waaw, dañuy sant, amul lu xam ne tey waxu indi wuñu fi. Tey damay gërëm waa Pikine bu baax a baax, damay gërëm waa Pikine, di leen sant bu baax a baax, aw ma seen fay. Di santaat waa Pikine bu baax a baax a baax. Naa leen saa mi fi tollee drapeau bi day wàcc, waaye wallaahi barke sëñ Fallou Mbacke, naa leen indi drapeau bu waa Pikine, naa leen ko indi si boobu muy leer bu neex a neex a neex. Ay dal leen sa xel, di sant Yàlla nag bu baax a baax.
Ama, gis nañ ni combat bi ci aal nga ko jël, bi ngay jël combat bi da ngaa aalu. Signature yi nga ñëw yëpp dañuy gis ne da ngay aalu. Keroog émotion yóbbu na la ba nga jooy, tey aussi ñëw nga ci benn aal ba jooy. Est-ce que sa diggante ak Franc ci xët-xët nga ko nar a bëree, est-ce que loolu mooy gagné combat bi?
Calculer amatul, ñun tollootuñ fi ñuy calculer, jëf dafa jot, comprendre. Man Ama Baldé, man Ama Baldé tollootuma fu may calculer. Man Ama Baldé jëf laa toll, man Ama Baldé bii na gis si jëf laa toll. Dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Kon combat bi amul loo ci calculer?
Non, non, franchement.
Babacar ñëwal wala Fadel.
Ama, ñu ngi lay nuyu, di la féliciter tey ci open press bi ni mu réussir, macha Allah. Mais ñu gis combat bi mu am enjeu. Nga dégg Franc wax ci mu wax daal ne góor buy takk ngeen bu Pikine du ko daan. Jooju wax boo ko déggee tey nga war a takk génn jàkkaarloo moom, la lay def ci yow?
Sama wax bu ma doon waxaat, dama ne la tuuru Pikine lay bëreel.
Tuuru Pikine.
Mooy rabu Pikine la Franc di bëreel. Te bu dimanche di nga xam ne Ama Baldé lay bëreel. Damay sant Yàlla bu baax a baax.
Dimanche ban Ama Baldé la ñuy gis?
Dama ne la dimanche nga xam ne pël bi ñëw na, ànd na ay mboqam bu baax. Pël bi ñëw na dimanche. Yàlla dañuy sant Yàlla, di gërëm nag waa Pikine bu baax a baax a baax, aw ma seen fay.
La Ama, maa ngi lay ziar. Man li ma lay ñaan, li ma lay laaj mooy dama la dégg barki démb nga ne Modou Lo da ngay ñaan mu andi ko, parce que mbër bu mu mës a andi rek daan nga ko, rawatina yaag bàyyi bët ca Iba Mar Diop. Am ku ma laajaat léegi mu ne Modou Lo dimanche lu mu may mën a, maanaam lu mu jàpp na ko bàyyi. Ndax wax jooju yaa ngi ci, maanaam Modou da ngaa bëgg mu ñëw ci bés bi, ndax nee nga dafa bokk ci say rawaan, xaw ma noo ko waxee noonu daal. Ah Ama.
Waaw, mais loolu mooy yoon, loolu mooy yoon. Gën a Modou Lo loolu mu def noonu mooy yoon. Comprendre, dañuy sant Yàlla bu baax di ko ñaanal bu bis baa Yàlla na gunge play lu fa war a am yëpp Yàlla na ko sot, lu promoteur bëgg yëpp Yàlla na ko sot. En tout cas waajal nañ lépp, dañuy xaar daal dimanche jot incha Allah. Ah.
Mais Ama Baldé, est-ce que combat bi mën nañ ci xaar dóor mu daanu?
Waaye dama ne la man munuma man lu ma jëf rek laa xam. Xam lu ma jëf laa xam, ndax xam naa ne préparé wu naa bu baax.
Comprendre nag, am na yoo xam ne sax du détail, jaruñoo wax, waaye dama ne ba dimanche incha Allah, Yàlla nañu Yàlla yóbbu dimanche jàmm ak salaam.
Ayo wuyul. Amew waaw.
Waaw, loolu lañ koy rafetlu, loolu lañ koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax. Man xam nga sama esprit bi mooy lan? Man waa Pikine sañu ma leen war. Waa Pikine wallaahi sañu ma leen war, du ma leen war mukk. Dañ sant Yàlla bu baax a baax.
Lan nga tuddee war?
Ah.
Lan nga tuddee war?
Mooy defet, mooy war.
Defet mooy war waa Pikine.
Waaw.
Da nga yàgg.
Te du ma leen musa war.
Doo leen war dimanche.
Mukk sa àdduna.
Ñu bari ne Ama Baldé bi doon bëreeg Malick Niang mooy ñëw dimanche boobu la ñuy gisaat.
Non, dama ne Baaba yoo mooy ñëw.
Baaba yoo.
Yoo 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 mooy ñëw.
Yoo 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 luy Baaba yoo.
Yoo yoo xam nañ ko, waa Pikine xam nañ bu baax a baax.
Baaba yoo.
Ban ma jam, ban ma jam.